Delloo ñu ko Abdourahmane Fall, El Hadj Bour Guéweul Jabaay Ngéwél Couture fii ci Parcelles Assainies unité 15. Modou Gueye Kakatar tey sunu gan la fii ci Defar Sénégal. Modou, di la nuyu, la dal la ziar.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Modou Gueye Kakatar, Kakatar gi moom mu doon.
Bon, benn émission la woon bu ma doon def TFM bu tuddoon Kakatar.
Yow ak sama jigéen.
Waaye fa lañ ma njëkk a xàmmee quoi.
Yaawa.
Waaye fa laa nekkoon moo di def ay quelques émissions yooyu.
Macha Allah, Yaawa Jéey sama jigéen la, maa ngi koy ziar moom tamit, ñoo newandoo woon fële ci 2STV. Modou Gueye, léegi émission boobu da nga ko baax.
Waaw, pour le moment dama arrêté tuuti, bàyyi gars yi déroulé.
Non, da nga ko bàyyi. Léegi fu mu toll nii dañ léegi ay live rek ngay def si.
Waaye à mes heures un peu su ma defewul dara wala mu amee jot, may def ay live di waxtaan ak nit ñi, échanger comme ça.
Que yow dafa mel ni loolu dafa nekk si, dafa bokk si yow, waxtaan ak nit ñi, joxe say xalaat.
Ouais, parce que je vois que ni nit ñi daal vraiment daf ci bëri ñoo xam ni tu te dis que ni mais ñi, est-ce que li ñuy dund ñoo ko tey wala qu'est-ce qui se passe? Dañu xamul lu bari. Man loolu moo ma jaaxal ci dëkk bi quoi. Parce que da ngay waxtaan ak nit ku am 50 ans, mais da nga naan ni kii lan moo nekk ci bopp bi, lan moo tax mu vide d'esprit?
Vide d'esprit, maanaam dara new ci bopp.
Dara. Loo ko wax xamu ko. Il te dit lii laa fi fekk, sama maam lii lañ fi fekk, lii lañ fi fekk. Et loolu bon, xëy na su ma ko waxee dina xaw a doy waar, mais y a une part de responsabilité ci ustaas yu bari.
Ustaas yi ñoom ñooy responsable.
Bari nañ ci, parce que liñ leen di li ñuy gëmloo nit ñi, li ñuy gëmloo jeunesse bi te di ko wax ci alxuraan, boo demee ba ci biir alxuraan bi loolu du nekk, te population bu bari dañu gëm loolu.
Waa léegi ustaas ñeme naa wax lu nekkul ci alxuraan.
Loolu rek fi nekk.
Est-ce que yow Modou Gueye mën nga ñu wax ustaas buy def loolu?
Oustaz bii la? Non, man du ma tudd turu kenn nag vraiment, loolu moom. Mais tout le monde, ñun ñëpp ñi ngi seetaan télé di dégg ay oustaz di wax. Par exemple, quand tu entends benn oustaz mu naan di wax ci diine naan góor dafa war a takk jabar à 25 ans. Boo amee 30 ans nga am ñaareel, jur ay doom. Man je pense que loolu message la boo xam ni jeune Sénégal.
Ban ustaas moo wax loolu?
Non, bari na, du ma tudd.
Ah, bu ko waxee publiquement kay war nañ ko mën a tudd publiquement.
Waaye mais man mënuma tudd tur parce que ñëpp ko gis. Man télé laa ko seetaan.
Ah, loolu moom wax bu garaaw la moom.
Télé laa ko seetaan, nit ñi seetaan nañ ko télé.
Wax bu garaaw la.
Ah mais du ma waxoon.
Bon, Modou, yow da ngay liggéey ci benn projet boo xam ne projet bi, est-ce que mën nga ñu leeral projet bi lan la?
Alors benn projet bu ma xalaatoon na depuis daaw ak dëkk bi ni mu demee nii, ma ni comme 18 millions de Sénégalais lañu, 1 million de Sénégalais war nañu mun a am 100 francs par weer. Donc j'ai calculé, ma calculé 1 million de Sénégalais, weer bu nekk 100 francs day nekk 100 millions par weer. Léegi 100 millions par weer yooyu, ñu def genre tirage, génne 100 Sénégalais, ku ne ñu jox la 1 million, muy nekk 100 millions tous les mois. Te 1 million de Sénégalais bi ku nekk 100 francs rek ngay joxe, te ñëpp 1 million de Sénégalais am nañu 100 francs.
Waaw.
Yomb na.
Torop.
Donc projet bi, bi ma ko commencé léegi war na am peut-être 7000 personnes, 7000 Sénégalais yu joxe 100 francs. 7000 joxe gum nañu. Mais Sénégalais yi chaque fois, même boo bëggee ñu tekki sax problème la. Tu veux leur donner un coup de main, c'est difficile. Kaay ma wan la lu tax ngay tekki, mu ne la pour lan? Lu
Léegi yow yan problème nga jànkonteel yu tax ba nga wax lii?
Problème bi mooy lan moo tax depuis 5 mois, 6 mois, 7000 personnes ñoo joxe 100 francs alors qu'on a besoin d'1 million de personnes ci 18 millions. Te 100 francs chaque jour nit ñi am nañ ko, ñu ngi koy teg ci mbedd yi, ñu ngi koy sànni, ñu ngi koy maye. Mais boo nee dafa am Sénégalais yoo xam ne boo nee nañ leen dajale nit tedd ci wala nit tekki, ñoom du ñu nangu loolu. C'est grave ah. Maanaam jox ma 100 francs, ma jox la 100 francs, ñu jox kii xaalis bi, moom mu nekk millionnaire. Soxol bu àndul ci loolu du dem.
Donc ñun affaire xol, problème xol lañu am.
Problème mu xol, problème mu daf may raw.
Am na ku ne ma waaw, bu ma joxee sama 100 francs nga dee nag, ku may remboursé 100 francs? Tu vois la mentalité, li ñu leen, li ñu màggee, li ñu leen yaree. Le problème des Sénégalais mooy primordial, kenn lu ñu Yàlla, xamuñu Yàlla.
Ñun ñi.
Waaw.
Pourtant ñun nee nañ dëkku diine la. Boo xoolee nee nañ léegi lu ëpp 80 Sénégalais yi, daanaka 95, 96% yi jullit lañ. Ba pare këru diine yaa ngi fii Touba, Tivaouane, Ndiassane, Yoff. Ba pare nga ni ñun gëmuñ Yàlla, kenn luñ ko.
Les soi-disant musulmans, 95 boobu nga wax, buñ ci génnee ñi kennulul Yàlla, génne ñi, génne ci ñiy fen, génne ci workat yi, génne ci jëwkat yi.
Modou, pour continuer.
Ma arrêté foofu, ñaataa ciy des?
Modou, yaa may tiital. Xam keroog benn waaye, xam nga lan la mu ne? Ñun bu ñu ñëwee yomal xiyaam, dañuy jékki-jékki rek gis benn pënd, ñu ne pënd ba leen nag Sénégal la, mais ñoom nañ taxaw ndax seen jugement à part la.
Je pense bien.
Ba pare mu ne ñun dañuy ñëw, soo matul ñu gis ni ndekete seytaane il est d'origine sénégalaise. Ma ni ko lan? Mu ne waaw, ndax coxor gi ne fii. Mu ne loolu ci seytaane rek la mën jóge.
Mais est-ce que ñu nit gënul bon seytaane?
Nit mën naa gën a bon seytaane? Lan mooy lan?
Parce que seytaane, Iblis par exemple, wane na boppam. Yow war nga mën a moytu Iblis. Mais nit ki nekk ci yow, nekk sa biir famille, noo koy xàmmee? Te muy def lu yées li Iblis di def.
Nit mën naa gën a bon seytaane.
Waaw, gën a bon Iblis. Mais li yàq li Yàlla sàkk, nit a ci gën a bon.
Nit mën na see gën a baax, waaye mën na see yées.
Très bien, les deux extrémités la nit nekk. Nit a gën a baax, nit a gën a bon. Firawna moo gën a bon Iblis. Iblis musul wax ni mooy Yàlla.
Déedéet.
Firawna nit la, nee na mooy Yàlla.
Lu wér nga wax.
Ah.
Li nga wax du dañ de.
Doomu aadama, ñun ñi, am na ñoo xam ni suñ lay def dara, bëgguñu nga dee, parce que boo dee souffrance bi day gàtt.
Hein?
Dañ lay téye, doo dee pour mu gudd, ngay souffrir, ñu koy gis di ci dund.
Xam nga loolu nu mu tudd? Loolu mooy principe bu torture.
Torture, te tuer à petit feu.
Waaw, te nee nañ si mindaafoon yi, doomu aadama rek mooy torturer ki nuroog moom. Yeneen rab yi loolu duñ ko def seen
Dañuy ñëw pour lekk wala ñu bàyyi la nga dem.
Mais nit moom, mais moom li ngay wax ni xóot na de te yéeme.
Loolu la ñuy dund fii.
Waaye léegi ñun luy suñu saafara ñun tey Sénégal, Modou, suñ ko buggee defar, fan lañ war a jaar?
La première chose mooy doomu aadama dafa war a am liberté, liberté de penser, mooy ngay xalaatal sa bopp. Xoola suñu diine ñu ustaas yi li ñuy wax ci rajo yi, télé yi, diine du xel, du xalaat.
Ah, diine nag xel la nag.
C'est faux.
Diine moom am na xel, am na xalaat, parce que Yàlla boroom xel yi lay waxal.
Waaw, yow nan lay Yàlla ne borom xel yi laay waxal, yow doomu aadama nga ni du xel, du xalaat?
Loolu mooy bul xelu, bul xalaat.
Lépp lu Yàlla wax, ci li ma constaté bi ma commencé di gëstu, lépp lu Yàlla wax, doomu aadama mi ngi ñëw di ko dendale ak leneen, ba pare di appuyer loolu, effacer li Yàlla wax.
Loolu lan mooy jubluwaay bi?
Réeralaate, gëmuñu Yàlla, kenn lu ñu Yàlla, bëgg ñu ñu xëcc.
Ak maanaam loo def sa poos wala.
Mais loolu la. Boo toogee tey bu ñu tegee paanu Yàlla, teg paanu yonent, teg paanu sëriñ. Paanu sëriñ bi mooy gën a fees ay 10 000 10 000. Paanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay 1000 francs, paanu Yàlla ay 5 francs 5 francs, te 5 francs yi sax du bari. Est-ce que dinañ wax ci Yàlla subhanahu wa taala nit ñi di jooy?
Ah, li néew de.
Sénégal fi bu dee Yàlla ñu jooy di këpp di joxe xaalis, bu dee yonent bi ñu yuuxu di joxe xaalis. Sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñu nee mu sëriñ diw, ñu joxe ay millions. Mës nga gis ñuy wax ci Yàlla nit ñi di joxe xaalis Sénégal fi? Mais bu ñu nee Yàlla du ñu wax sa subhanahu wa taala. Te loolu la ñu war a. Mais bu ñu nee, bu ma nee woon ñaata yoon laay wax yonent bi, ñu ne ma sallallahu alayhi wa sallam, moo du waxal sallallahu alayhi wa sallam. Xam na bu ma doon waxtaanal, ma ni leen mais yonent bi du Yàlla.
Déedéet.
Yonent bi Mohammed toog nag ba 40 ans musul julli, musul woor.
Ba 53 ans, parce que 10 ans yi mu def màkk yëpp amul julli, amul woor. Ah, 13 ans, baal ma, 13 ans yi mu def màkk yëpp, kon ba 53 ans julliwul, woorul, génnatul asaka, demul màkk.
Moom war na ni différence bi mooy Mohammed du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mohammed c'était nit la woon ku nekkagul prophète, donc julliwul, woorul woon, parce que wàccul woon. Du dëgg. Et là j'ai un problème ak oustaz yi. Chaque fois li ñuy wax dafa bëri lu ñuy communiquer di ko leeral nit ñi tudd dëgg.
Oustaz di ñuy wax dëgg.
Non, bari na ci, parce que su ma nee oustaz, dafa am oustaz ak oustaz, am sëriñ ak sëriñ. Man nag damay wax kenn ku nekk xam nga sa bopp. Su ma nee ku rey xar mi, boo yow boo reyul xar mi demal rek ki ko rey moom, bu boo nee naa reyuma ko, rey maa ko rey, loo ciy défendre wut. Quand je parle des oustaz yi wax lii, ku muus di nga xam ne bokkuma ci lii te Mor Gueye il parle comme ça. Léegi nag yow boo ci sentir sa bopp yaay défendre wala naa lu tax mu wax lii. Chaque fois man dañ may corriger, damay wax dara ñu jël sama image teg ko di weddi. Su ma nee man du ma tàllal sama loxo di ñaan Yàlla, lépp lu ma mën a defal sama bopp du ma ko ñaan Yàlla. Lan la ñuy wax fii Sénégal? Lan la ñuy wax jeunesse bi? Yàllaay maye. Sa wërsëg Yàllaa ko yor, Yàllaay joxe, Yàllaay xañe, lépp Yàlla la. Mais c'est archi faux.
Loolu amul.
Déedéet.
Lu am, Modou?
Lu am mooy nga kennal Yàlla. Xanaa xamoo bu kennal Yàlla bu weesoo, ñu bëri dañuy defe ni julleeg woor ak dem màkk ak asaka la. Déedéet. Su kennal Yàlla jàllee, liggéey moo ci tegu. Soo liggéeyul nooy jullee? Boo xiifee doo mën a julli, da ngay dee.
Te doo mën a moom sa bopp sax. Liberté bi nga doon wax doo ko am.
Mooy la liberté. Mais liberté boobu la ñu jàpp doomu aadama sénégalais yi tëj ko. Diine du xel du xalaat, mooy yow doo gëstu alxuraan bi sa bopp. Y a beaucoup de choses yoo xam mi ngi ci alxuraan, niñ koy firee du noonu.
Comme lan?
Yàlla nee na ku ko ñaan mu may la. Du dëgg?
Luy dëgg ji?
Yàlla nee na ku ma woo ma wuyu la.
Waaw, loolu ad'uuni astajib lakum, woo leen ma ma wuyu leen.
Pourquoi ustaas bi di wax waxul loolu naan ku ko ñaan mu may la? Léegi yow ngeen ko ustaas ni may ñaane Yàlla, mu ne la ah boo ma seet seede nga ñëw ma wax la. Nga ñëw mu encaissé la benn 25 000, 50 000, defal la ay saafara nga sangu, mu ne naa ubbi sa wërsëg. Te c'est le même oustaz qui te dit ku judd di nga jot sa wërsëg. Moom mu ne dalay sang-sang pour nga jot sa wërsëg.
Mais kooku Modou naxaatekat la.
Mais moo fi fees. Et il y a combien de Sénégalais yu gëm loolu? 10 millions ñooy dunde loolu. Saa yu ñu yeewoo ñi ngi ci sëriñ yi di seetlu, même si diggante ak sa jëkkër, defoo li neex sa jëkkër, sa jëkkër mer nga dem ci sëriñ. Mais c'est quoi ces histoires? Quelle mentalité? Toog naan Yàllaay maye. Fan la Yàlla ni toog leen maa leen di may?
Déedéet, Yàlla wax ko fenn.
Ku kennal Yàlla, xam Yàlla, di nga toog di xaar Yàlla. Man j'attends pas Dieu. Benn baat moo ma intéressé ci alxuraan, muy alhamdulilah, point.
Modou, tey dénkaane bi nga bugg joxe mu leer ci bopp ñëpp ci liy defar suñu réew lan la?
Alors doomu aadama sénégalais yi waruñu am yaakaar ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla ngay gëm, kennal ko. Problème bi encore damay insister ci kennal Yàlla. Boo kennalul Yàlla, xamoo Yàlla, su dund du baax. Et la vie dafa am ñaar moo am: intelligence ak malin. Nit yenn saay day malin.
Muus ak muusantoo la.
Muus ak yeewu du benn. Nit ku yeewu aljana la jëm, nit ku muus day dem safara. Ku yeewu doo def dara lu lay lor sa àddina. Ku muus day naxe di def intérêt kese.
Ku muus safara la jëm.
Waaw.
Parce que sa intérêt ngay xool, nit kuy xool intérêt kese, malheuru yeneen ñeneen ñi sa yoon newu ci. Mais boo intelligent wee, loo nar a teg sa moroom da nga koy tegoo yow moom pour nga bañ a am àq. Ba pare Sénégal loo wax ñu ne diwoo ko wax, fii lañ ko déggee. Regarde les xadis là, loo wax ñu ne Buxaari
wala Muslim.
Musaari, Buxaari, Muslim. Mais je dis Buxaari ak Muslim ay nit lañu.
Waaw.
Dañu xalaat bind.
Dañu taataan tamit.
Taataan, mais taataan ci kan? Koo xam ni bi muy deewee mat na 200 ans, yow nga ñëw am ay 25 ans, nekk universitaire di xalaat di bind. Waaw, mais tu penses que Bukhari moo ma gën a intelligent man? Parce que man 2024 laa fekkee Bukhari moo ay 632, 800, mais ci lan? Les anciens, nit ñu njëkk ñi gënuñu intelligent nit ñu mujj ñi. Fan la ko Yàlla wax? Yàlla daf ko wax.
Déedéet. Ah, man de gisuma ko.
Ñu njëkk ñi bu ñu muusoon danañ jéem a rey yonent bi. Bu ñu yeewu woon kon dañoo muusoon. Ils sont malins. Moo tax ñu leen di ñuy def lu bon. Mais bu ñu xamoon lu baax, yeewu, du ñu def lool. Kon les gens actuellement, doomu aadama booy sénégalais yi nekk fii, dañu war a bàyyi di topp nit koo xam ni li mu lay wax gëstu woo ko, xoololoo ko sa bopp. Mais loo wax rek ñu ne fii lañ ko fekk, aada la, suñu maam. Mais tu dois être plus intelligent que sa maam.
Ah, loolu de waaw, loolu.
Tu dois être plus intelligent que sa papa.
Parce que da nga war a méngoog jamono.
Xam nga benn jour maa naan maa gën sama ndey, gën sama baay. Ñu naan Mour Gueye lu muy wax nii. Mais te ñoom ñaar loolu lañ bëggoon. Su ma ñëwee ni sama baay maa la gën, moom mooy maa ngi koy màggal ni ko sa liggéey mat na ci man.
Parce que
Yar nga ma, toppatoo nga ma ba ma raw la. Mais man dama bëgg ëllëg sama doom raw ma. Ëllëg sa doom bu la nee papa maa la gën, da nga war a kontaan. Ni ah kon kay alhamdulilah. Mais sa papa ñëw ni sa baay maa la gën a bon, loolu est-ce que du loolu du gàcce?
Nee nañ de nit ku ne, ki nga bëgg mu raw la mooy say doom.
Sa doom bu ñëwee ne maa la gën, maa la gën a baax, maa la gën a lii, papa defar nga jàkka, ma defar jumaa.
Waaw.
Kon raw nga ko.
Am nga diplôme, am nga diplôme bii, ma am diplôme bu ko gën a kawe.
Voilà.
Te sëriñ bu ne day bëgg ndongoom féete ko foo xam ne moom mënu faa yegg.
Très bien, c'est ça. Mais dañu tëj cerveau booy jeunes yi. Encore ñiy naxaate, ñu tëj xelu nit ñi ni leen bu leen xalaat.
Waaye nag nit lu mu nangu léeg-léeg ñu teg ko ko soo moytu day Dagan de.
Waaw. Mais xam nga chaque fois gis nga problème mu Sénégal bi. Coono bi fi nekk, ça vient des parents. Waajur bi nga xam ni 20,000 nga am, takk ñaari jabar, am juróomi doom. Mais doom yooyu bu ñu màggee lan nga leen mënal? Jël joxe daara, jël dénkaane bàjjan, jox jot ku ne nga jox ko. Ana éducation xale yi? Lan nga leen transmettre ci bopp? Dara. Booy bu ñu màggee am 20 ans, fekk 10 doom ci biir kër gi, 10 frères, amuñu néeg, amuñu fu ñu dëkk. Un cerveau vide. Lu ñu mën a def ba génn dëkk bi la ñuy def. Maa lay wax benn affaire: il y a une bombe à retardement bu grave bu nekk Sénégal. Il y a beaucoup de jeunes. Dafa bëri xale yi. Imaginez la jeunesse sénégalaise bi nekk fii. Tunkara essayel di woo ci booy kenn di waxtaan ak ñoom. Tu vas te dire mais ñii xamuñu dara. Cette bombe là bu ñu màggee ba am 40 ans, un groupe de jeunes, 8 millions, xëy na ñoom ñëpp dinañ am doom. Suñu màggee avec des têtes vides, mais la kan lañu koy jiiñ? État. État lu mu si mën? Le premier fautif, c'est pas le père, le père de famille. Mais quand oustaz te dit 25 ans da nga war a am jabar, am doom, yokk xeetu yonent bi. Oustaz boobu lay wax loolu. Moom day toog ñu koy jox xaalis.
Day toog muy dox.
Waaw, sol grand bu di wax rek di encaisser. Est-ce que xam na lan moo nekk ci yor jabar à 25 ans, ñetti doom, ñeenti doom à 30 ans, te sa bopp bi vide, amoo dara, boole kook salaire wu 100 000 francs, nooy dunde?
Xaar ñu xool Modou Gueye. Moom tey nan lay jeexalee balaa ñu ñëw si DJ, yow tam nga jeex Modou.
Ouais.
Modou, li nga yi nga wax fii am na solo de.
Da ngay wax nag yu garaaw yoo xam ne léegi ñu ne waaw Modou Gueye bi luy wax ni, mais boo ko développé day yenu maanaam.
Waaye mais xam nga.
Modou, yow da nga jàng alxuraan, da nga demoon daara ja wala?
Man musuma jàng alxuraan.
Musoo jàng alxuraan?
Baasin mimara sax xaw ma, mënuma ko.
Fi mu toll nii boo ubbee kaamil doo ko mun jàng.
Baa Xaw ma luy baa. Mais est-ce que Yàlla dafa ni ñi jàng laay waxal?
Yàlla dafa ne boroom xel yi lay wax.
Waaw.
Mais nag dafa ni jàngal, jàngal la njëkk a wax nag si alxuraan.
Jàngal.
Iqra, jàngal.
Tëdd di xalaat di jàng, loolu du jàng.
Ah kay.
Su fekkee damay xalaat gën a xam Yàlla ki ubbi kaamil bi di tari. Parceriser phrase yi ba pare, boo ko nee lu baat bi wax, bu la koy wax soppi ko, ñépp topp ci loolu. Mais am na foo xam ne sax bugguma fa dugg trop.
Ah, fan la?
Gis nga même ni ñuy jaamoo Yàlla, lépp lu Yàlla wax ci alxuraan, boo ko xoolee da nga ko ciy gis, ñu teg ko fële, wax li nit wax, topp li nit wax.
Ñun Sénégal loolu la ñuy def.
Waaw.
Jël li Yàlla wax tegee ne le, jël li nit wax di ko jëfe.
Nooy jàppe?
Jàpp.
Waaw.
Ah, da ngay raxas, da ngay yéene raxas sa loxo, galax ndiku sa bakkan, sa kanam.
Yàlla waxul loolu.
Yàlla lu mu wax?
Yéene raxas kanam.
Waaw.
Loxo.
Waaw.
Bopp, tànk.
Ah, loolu de dëgg la, loolu nekk ci alxuraan.
Léegi lu tax ngeen boole ci leneen li?
Parce que loolu dañu ne sunna la, dañu gis yonent mu def, mu yokk ci yeneen yooyu.
Kon léegi da nga baale yi li Yàlla wax, nga def lu yonent bi wax.
Non de, parce que yonent bi tamit dafa ñëw mandargaal li Yàlla wax.
Yonent bi dafa ñëw changer li Yàlla wax.
Non, changé wu ko.
Da ciy dolli, dafa matul.
Ndegam matul. Ah, li Yàlla wax kay mat na xanaa. Yàlla du wax lu matul.
Léegi lu tax Yonent bi daf ci dolli wala dañ ko waxal sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Y a beaucoup de choses yu ñuy waxal yonent bi du dëgg.
Kon jàpp yow da nga li alxuraan wax foofu la ñu waroon yem. Loxo.
Yow mataloo farata di dem ci sunna. Ñaata yoon ngay julli par jour?
Juróom yoon.
Juróom benn yoon ngay julli, doo julli fajar?
Ñu julli, waaw, dañuy julli fajar, julli suba. Muy ñaar.
Yàlla dafa wax fajar.
Yàlla suba la wax.
Lu tax ngay julli fajar?
Parce que yonent dafa doon julli.
Kon yonent dafa dolli.
Waaw, mu
Li Yàlla wax, juróom matul. En même temps, c'est vous qui me dites que yonent bi dafa dem ci Yàlla indi 50 julli, dem di wàññi, di yéeg, di wàññi ba mu nekk juróom.
Waaw.
Yonent bi dafa yéeg ci Yàlla.
Fa riñaan.
Riñaan mooy lan?
Riñaan mooy.
Rañaan mooy lan?
Rañaan mooy jokkoo na ak boromam si anam yi nga xam ni anam yooyu la ko defee, ndax dafa dem, ndax dafa ñëw, waaye daal jokkoo na ak boromam.
Lu tax ngeen ni dafa yéeg dem jëli julli? Fu Yàlla wax ni yonent bi dafa yéeg?
Waaw, subhaanallazi asra bi abdihi. Yàlla nag nee na mi ngi nañ tudd sellu ki nga xam ni moom moo yéegal yonentam, asra.
Non, du yéeg de, Yàlla tuddul baatu yéeg foofu.
Isra mooy lan?
C'est pas yéeg. Parce que moi, xoolaatal bu baax, Dieu n'a jamais dit que yonent bi yéeg na ci kaw.
Isra mooy lan?
Liiraatal. Parce que ci logique même yenuwul maanaam.
Non, xam nga Yàlla mën na lépp nag. Ci logique.
Non,
Xam nga Yàlla n'est pas logique comme sa bos.
Waaw, d'accord.
Logique gu Yàlla la am.
Ok.
Boo xam day def lu ko neex.
Yàlla, est-ce que nee na nit dina ko gis?
Yàlla déedéet.
Nee na nit du ko gis.
Waaw.
Yonent bi lan la woon?
Nit.
Gis na ko.
Déedéet, waxul, non, Yàlla waxul fenn daf ko gis. Fa xaaba ilaa abdi.
Nan ngay demee 50 fois wala nan ngay demee ci Yàlla di jaabante, di wàññi, di jaabante te gisoo ko? Kon kay mënoon nga toog fi lépp ñëw.
Déet, xam nga loolu léegi Modou, loolu laay wax.
Mais vous me dites que alxuraan si boppam Yàlla ko jox Jibril mu wàcce ko.
Non.
Waaw, julli tamit wàccul. Lan moo tax kon yonent bi naaw demul dem jëli alxuraan?
Parce que Yàlla mooy décider li ko soob.
C'est pas logique.
Déet, Modou. Àdduna si boppam n'est pas logique. Sa logique yow du sama bos.
D'accord.
Du bu Moussa. Yàlla dafa am logique am moom it bu muy doxalee.
Mais est-ce que logique bi ngeen nii loolu mooy logique gu Yàlla? Est-ce que loolu c'est une vérité?
Non, lu
Où est la véracité de ça?
Logique gu Yàlla mooy Yàlla dafa am, non, xam nga Yàlla dafa wax ne moom am na nu muy doxalee. C'est ni muy doxalee, Yàlla moom rek moo ko mën, keneen mënu ko. Ba pare beneen mooy Yàlla dafa am coobareem, su ko neexee mu def lii, su ko neexee mu def lële. Tey Isa juddu na te amul baay.
Waaw, mais kooku c'est pas extraordinaire. Adama moo gën a extraordinaire.
Loolu mooy Yàlla lu ko neex mu def.
Léegi
Bu ko neexee mu ne alxuraan ji dama la koy wàcceel, waaye nag julli bi kaay ma jox la ko.
Non, mais
Coobareem la.
Léegi nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem di jëli julli mu nekk 50?
Mu wàññi lu ko ba mu nekk juróom ci seen wax. Après wëlbatikuwaat di julli, ngeen di julliwaat juróom benn.
Waaw, mais boobu facultatif la de. Xam nga facultatif mooy bu la neexee def, bu la neexee bul def.
Léegi pourquoi yéen waaw, léegi xam nga da ngay dégg ci ustaas ñu naan julli fajar moo gën li ci àddina ak li ci biir, moo gën àddina ak li ci biir.
Maanaam payoor bi bu la ko Yàlla fayee.
Ñu koy wax. Léegi payooru li nga xam ni sunna la mën na gën a ëpp payooru farata bi Yàlla wax.
Déedéet, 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 Modou, kon foofu yaa déggul de. Dañ la ni julli ñaari ràkka fajar yi moo gën lépp lu jant bi tiim.
Moo gën àddina ak li ci biir. Non, waxal àddina ak li ci biir.
Waaw, àdduna ak li ci biiram.
Waaw, àddina ak li ci biir dëgg la Yàlla yi bokku ci.
Léegi nag déedéet, ah kay.
Kon moo ko gën.
Non Modou, yow yaa déggul de, yow yaa bëgg tëj affaire bi. Déggul, xoolal, ubbi ko tuuti rek.
Non, parce que loolu ngeen fi fekk nangu leen la vérité.
Xoolal, dañ la ni déedéet, déedéet, non Modou.
Quand tu dis que Yàlla ni yéen da ngeen ni yonent bi dafa bari, julli yi dafa bari, mu wàññi ko ba juróom, ngeen ñëwaat ni da ko yokkaat muy fajar, ngeen jël ñaari saa ñaari rakk yooyu nga xam ne am na ñoo xam moom lañ gën a fonk suba bi Yàlla wax moom.
Non, loolu kenn gënu koo fonk.
Non mais
Kenn gënu koo fonk parce que boobu danga boobu bu fekkee defoo ko dara du la si fekk.
oh non, mais man j'ai entendu, xam nga fii li Yàlla wax duñ koy réyal, duñ ko teg ci kaw. Chaque fois dañuy naan li diw wax ak di boroom xam-xam yee ko wax. Kenn mën na gën a nekk boroom xam-xam Yàlla.
Déedéet, mënta ne.
Waaye li tax li Yàlla wax ñu bàyyi ko fi def ni jàpp bi ngeen di jàpp da ngeen ko fi bàyyi def beneen jàpp.
Mais kenn bàyyi ko fi. Non, kenn bàyyi ko fi Modou.
Ah sëñ bi,
Booy jàpp bi ngay wax nii, booy jàpp, xam nga jàpp.
léegi yow lan moo tax munoo raxas sa loxo, galax ndiku, sangu, def lépp ba pare ñëw nag def ni jàpp ni fas yéene naa jàpp jàpp bi Yàlla wax, def nii def ko
Léegi yow Modou, yow booy jàpp ban ngay jëf?
bi Yàlla wax.
Bi nekk ci Alxuraan.
Man tout ce que je vois dans le Coran loolu laay def. Yàlla nee na bu
Léegi yow booy julli tisbaar ñaata raak ngay julli?
ñaari ràkk laay julli te damay tari ci kaw tuuti parce que Yàlla moo wax ci Alxuraan bu ngeen di tari na jóg tuuti ci kaw bu mu suufee.
Doo julli ñeent? Mais am na non, nee na mën nga tari si kaw comme mën nga tari si suuf tamit.
Ah, du mën nga tari leen ñu dégg la wax.
Waa, tari si kaw ak tari si suuf, ñaar yëpp am na. Waa léegi Modou, nga ni ñaari raak ngay julli.
Non, waxul tari ci suuf de. Waaye su may woor, Yàlla ban heure la wax ngeen dog?
Bu jant bi lu wax?
Musul wax loolu. Dieu a dit jeûnez jusqu'à la nuit, woor leen ba mu guddi.
Waaw, loolu la.
Mi ngi ci Alxuraan te man jànguma Alxuraan et je sais, defal naa rek.
Waaw, loolu mi ngi si suratul non mi. Ah, yow kay jàng Alxuraan. Lu nekk si Alxuraan kay boo ko waxee mooy def.
Waaw, mais defal naa. Waaw, mais dama la bëgg wax nii la ce que je dis, véracité bi boo demee nga xool ko ci Alxuraan, munuma lire Alxuraan mais di nga ko ci fekk.
Non, li nga wax nii mi ngi si.
Ah, léegi yéen lu tax bu 7h30 jotee ngeen dog?
Waaye non, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ waaw.
Parce que encore yonent bi. Mais Yàlla la ñuy wax, ngay wax yonent bi.
Bon, non, Yàlla dafa ni Alxuraan ba léegi yaa ngi wax Alxuraan, ñu ñëw si Alxuraan. Yàlla dafa ni waatiwu laaha waatiwu rasul, na ngeen topp Yàlla, topp yonentam.
Mooy lan? Kon Yàlla bu nee tisbaar, yonent bi tàkkusaan, boo bu la neex topp.
Non, yonent du def loolu, yonent du woroo ak Yàlla.
Kon léegi ah, yonent bi du wóoroog Yàlla.
Mukk.
Kon xam nga ni yonent bi lépp lu nekk ci Alxuraan loolu la wax.
Waaw.
Ah kon ah loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Léegi lu tax fajar julli fajar ñëw? Lu tax woor ba woor 7h30 ngeen dog ko te Yàlla ni woor leen ba guddi?
Parce que non, léegi moom bu ñëwee yonent la muy def da koy jëlee fa Yàlla, ñëw leeral li nekk ci Alxuraan, nan lañ koy jëfee en détail.
Est-ce que dafa leeral yem ca wala dafa leeral yokk?
Yokk boobu day nekk détail bi, yokkoy détail bi.
Détail déedéet, mais yokk bi pour lan?
Alxuraan dafa ñëw tibyaanan, day détaillé.
Yow de moi déjà j'ai un problème de concentration su may julli ñaari waxtu, ñaari ràkk du moins.
Ñaari ràkk.
Te man gëm naa ne amul doomu aadama bu mën a julli te sa xel du génn ci julli bi.
Entraînement la, da nga ciy entraîné wu.
Léegi nan nga mën a jullee ñaari ràkk yi nga xam dafa gàtt, moo jafe pour nga concentré wu ngay julli ñeenti ràkk. Te bu ñuy julli yenn saa yi ci àjjuma yi nga gis imam bu ñëw tari benn saar boo xam ne day def 30 minutes, 25 minutes, tu n'es plus dans la prière.
Waa mais yaa ngi xalaat leneen.
Nañu waxante dëgg, julli woo da nga taxaw yaa ngi xalaat
Am na ñoo xam ne dañuy julli ba pare, bon, ni man fan laa ne woon, lan laa.
fan laa nekkoon. C'est parce
Am na koo xam ne bu jullee ba génn, boo ko laajee imaam bi lu mu tari, du la ko wax de.
que moi je dis que dañoo yokk. Sama néew ma nag li ma wax mooy dëgg, mais man c'est ma conviction, man gëm naa ni diine bi Yàlla daf ko oyofal, niñ koy jaamoo mu oyofal ko.
Sa xalaat.
Te j'ai une chose à dire encore, gis nga charia buñ ko appliqué dëgg, bu ko ne moom la ñu appliqué, Ñaata sénégalais ñooy dugg àjjana? Ñaata jullit ñooy dugg àjjana?
Bu ñu appliqué woon charia.
Waaw, dëggantaan.
Xanaa ñu bëri dugg, ndax charia bi bu la dumaa sa bàkkaar, Yàlla da la ko fay baalee de, wala ndax yërmandeem.
Fan la Yàlla wax ni nit soo njaalowee dañ laawaloo suur rey la?
Bon, loolu nag si alxuraan moom new ci.
Pourquoi ils sont méchants? Pourquoi ñu topp ay xadis, topp ay charia yoo xam ni Yàlla si boppam waxu ko? Pourquoi sénégalais yi di sëriñ ustaas yi di gëmloo nit ñi lu Yàlla waxul?
Kon Modou, yow gëmoo sunna daal.
Mais ban sunna laa gëm? Sunna bi yonent bi def, mais ban la ci? Man sama nopp laay xalaat. Boo ma nee yonent bi wax lii, si c'est raisonnable, je dis c'est lui. Si c'est pas raisonnable, je dis je suis pas d'accord.
Waaw, mais waaw, bul fàtte tam ne dañu nekk si yëfu diine.
Ma ne d'accord
Yëfu diine mooy yëfu Yàlla. Léeg-léeg yëfu Yàlla day am loo xam ni day sut sa xel.
Moo tax Yàlla ne borom xel yi laay waxal.
Waaw.
Nga xalaat, man damay xalaat, man damay xalaat. Je veux pas suivre le troupeau. Bugguma rek fekk li sama maam doon def, sama baay di def.
Mais sa xalaat rek du doy daal, Modou, parce que nit rek nga xam nga.
Waaw, mais
Moo tax Yàlla yónni yonent pour yonent wan ñu yoon.
Waaw.
En tant que nit comme ñun.
Waaw, li ñuy yonent di won yoon yépp, man sama diggante ak Yàlla, yonent bi nekku ci.
Loolu de lu wér la moom, sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak Yàlla.
Kenn nekku ci, kenn gënuma jege Yàlla man.
Ok, te Yàlla nee na moom moo la gën a jege sa buumu xol.
Kon man dama obéir li ma Yàlla sant. Man gëwuma yonent bi, déedéet. Yàlla laa gëm, di roy ci yonent bi ci li ma mën a roy nag, parce que quand on dit roy yonent bi, dafa am loo mën a roy ak loo warta roy ak loo warta lijjanti.
Loolu lu am la.
Ustaas yi, chaque fois bu ñuy joxe exemple, xam nga fa la ñuy jël exemple? Ci chambre à coucher wu yonent bi la ñuy jële exemple. Ku ko fekkee? Man niw sobe la.
Mën na doon sobe bu génnee si yow.
Mais du sobe.
Si naka?
Man niw du sobe.
Lu tax du sobe?
Sperme du sobe, bindal.
Lu tax du sobe?
Parce que Yàlla moo ko wax.
Yàlla lu mu wax?
Bokkaalekat yi, ñi weddi Yàlla, ñooñu ñooy sobe. Mais liy génn ci doomu aadama, nu muy nekkee sobe? Tu sais
Innal mushrikina najasun. Waaw, loolu moom Yàlla wax na ko suratul Tawba.
Jànguma.
Jàng na de Modou Gueye mi.
Wuy ma.
Day naxaate de. Gis nga yéen ñi koy topp, Modou Gueye bu leen nee jàngul, li mu leen wax amut. Dafa jàng parce que ay aaya alxuraan lay wax ni. Lii ku jàngul du ko wax de. Da ngay ubbi kaamil di jàng yow.
Léegi lan moo tax jigéen bu gis mbaax du woor? Fan la ko Yàlla wax?
Bon, loolu nekkul ci alxuraan, parce que alxuraan li mu wax rek mooy ki dul woor mooy ki tukki wala ki feebar.
Voilà, est-ce que gis mbaax feebar la?
Non, du feebar.
Lu tax duñu woor kon?
Parce que dañ jàpp ne ci sunna jigéen ñi daawuñu woor.
Tu me reviens encore sunna. Sëñ bi, nañuy wax ci farata, bàyyi sunna.
Ah déet, ñaar yee ànd di.
Non, mais su bu fekkee farata nekku fi, farataa ngi taxaw ngay wax sunna.
Non, dañuy complémentante.
Yàlla nee na.
Complémentarité la, Modou.
Yàlla nee na ku feebar bul woor, neewul jigéen, neewul góor. Lan moo tax jigéen indisposé jóg di fecc, di liggéey, di dox, di dox soxlaam? Moi, j'ai eu des femmes dañ daan indisposé, dara du leen jot, duñ ko sax yëg. Mun dañuy war a woor, da ngay woor. Bu ma nekkee sa jëkkër, da ngay woor, dara jotu la.
Mais su fekkee.
Quand tu souffres, la souffrance, bëñ buy metti ngay souffrir sax feebar la.
Waaw, lu wér.
Tëdd nga, sa loxo di metti ba nga am douleur, sa biir di metti, estomac, feebar la.
Lu wér.
Nga mu ba mu nga wér.
Wér.
Mais indisposé du feebar. Soo amul douleur, da nga war a woor.
Waaw, d'accord naa fii que indisposé du feebar, mais su fekkee dafa ñëw si taarix, dafa ñëw si histoire. Ne que Waaw, non, mais Modou, histoire xam-xam la.
Histoire. Mais toutes les histoires ne sont pas vraies.
Loolu ànd naa seeg yow, mais am na histoire yu vrai. Man histoire bu vrai laa, mais Modou, non, même.
Léegi man nan laay xoole ji histoire bàyyi fi kaamilu Yàlla bi mu bind?
Non, kaamil bi dafa bokk si histoire bi, daf koy complété.
Waaw, mais Kaamil bi munoo ci gis li ngay gis ba pare ni non, bàyyil ma dem seeti histoire ak Demba lu mu wax, ak Buxaari lu mu wax, ak Malik lu mu wax.
Modou, dafa am loo Non, dafa am loo comprendre ba léegi mooy.
C'est grave. Tu vois, Tu vois l'Afrique.
Diine. Non, waaw, diine dafa am loo
L'Afrique, il voit dañuy africain day gis lu concret, lu leer, mu ne nagal ma wëri lu lëndëm.
Modou, li ngay def ni moo tudd si logique, li nga def ni moo tudd simplisme. Mooy yow Benn dimension rek ngay xool ci diine bi.
Bu Yàlla bi.
Mooy Waaw.
Da nga am beneen dimension yi. Ah ok.
Voilà.
Man dama kennal Yàlla, mënuma xool beneen dimension.
Merci, merci.
Te gëm naa ni le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam du wax lu génn lu Yàlla wax.
Voilà, léegi yow benn dimension ngay xool.
C'est ma vision,
D'accord, so am nga si sañ-sañ. Léegi yow benn dimension rek ngay xool, moom mooy Yàlla nga wax ak Alquran. Ok, yow dimension boobu rek nga xool. Mais l'islam, comme lépp ci àdduna bi dafa complexe. Complexe mooy dafa am yeneen pàcc yu ci nekk. Dafa mel ni sa bopp nit, bu ñu koy wax, am na bopp, am na ay yaram, am na ay cër. Tey booy wax kër, kër gi am na salle, am na néeg, am na douche. Kër gi dafa complexe, mooy ay pàcc yu bari ñoo ci nekk. Léegi diine Yàlla daf ci am comme juróom-benni ponk ngëm. Moodu, xam nga leen?
Waxal ma dégg.
Gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm bésu penc ak gëm ndogal, lu ci neex ak lu ci neexul. Mooy juróom-benni ponk ngëm yi yonent jàngale.
Mais est-ce que doo ko waxaat bu gën a leer?
Kon léegi
Parce que Yàlla waxul gëm leen ma, gëm leen yonent yi, gëm leen asamaan, gëm leen suuf.
Déedéet, Yàlla dafa ne.
Dafa ni gëm leen ma, gëm sama yonent yi, gëm sama suuf si, gëm leneen sama lay wax.
Waaw. Déedéet, waa léegi kaay ma wax la aaya bi kon.
Parce que bu Yàlla nee gëm leen ma, gëm diw
Kaay ma wax la aaya bi. Kaay ma wax la aaya bi. Boo demee si
Xam nga loolu mooy confusion.
Waaw, mais Modou doon na nga ko wax aaya kon.
Wax, vas-y.
Léegi si aaya bi mujj si suratul Baqara, suraat bi gën a gudd si Alxuraan, Yàlla dafay wax ne ñi gëm ñoom gëm nañ Yàlla, yonent bi gëm na Yàlla, gëm na yonent yi jiitu, kulun amanu billaahi wa malaaykat yi, gëm nañ yonent yi, gëm nañ téere yi, gëm nañ bésu penc. Ba pare yonent leeral nag ni ngëm mooy gëm juróom-benni ponk yi: Yàlla, yonentam yi, téere yi, malaaka yi, bésu penc ak ndogal, lu ci neex ak lu ci neexul.
Bi nga nee gëm nañu.
Mooy loolooy al iman.
Waaw, quand tu dis gëm nañu yonent yi ak gëm nañu yonent Yàlla yi du benn. C'est ça la confusion.
Du benn.
Moo tax nit Sénégal di tàllal loxoom naan Yàlla na ma Yàlla may ak Yàlla ma Yàlla ak diw may.
Waaw, mais yonent yi, waaw. Non, loolu moom.
Bokkaale la.
Waaw, loolu du lislaam, ñun waxuñu loolu.
Mais Tounkara, tu sais que loolu moo am Sénégal.
Ñun waxuñu loolu. Waaw, mais loolu moom waxuñu.
Ba ñu dem ba mu yàgg ñu gis ku jël sëriñam buy ñaan sëriñam lay ñaan.
Waaw, ñoo ñun waxuñu yooyu. Ñun li ñu wax Waaw, d'accord, mais d'accord nañ si yow, mais Modou, il faut nga comprendre benn affaire.
Léegi est-ce que loolu duñ ko teel a dindi ci bopp?
L'islam dafa transversal, du benn pàcc rek. Yàlla am na, yonent yi am na, yonent bi am na, téere yi am na, téere bi am na, histoire am na. Parce que histoire xam-xam la, Modou. Da ngay dem université jàng ba nekk docteur si wàllu histoire. Histoire boobu nga mën koo càmbar, xool lan moo si lu authentique, lan moo si lu authentiqueul, lan moo si lu wér, lan moo si lu wérul. Loolu xam-xam la.
En Afrique
Léegi li nga xamul, Modou, mooy gis nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taarix ak hadis, yooyu xam-xam la yu wér péng yoo xam ni ay nit.
Xadis wér na.
Dafa am yu wér, am yu wérut.
Ban moo wér?
Tey bu ñu la nee comme hadis bi ma lay wax ni que l'islam juróomi ponk la. Ah.
Waaw.
Xam nga leen.
La waxal ma dégg.
Déet Modou, xam nga juróomi ponk. Xadis bi wax loolu, xadis bu wér la.
Waaw, c'est logique.
Dafa am yu wér, am yu wér. Léegi nag mu am ñoo xam ni, Modou, ni micro bi ni mu nekkee xam-xam ba ñu siy wax ñu ñuy dégg, caméra bi nekk xam-xam ñuy wax ñu siy gis, noonu la jàng hadis nekkee xam-xam.
Alxuraan xam-xam la.
Waaw.
Alxuraan du xam-xam.
Ñu mu doon?
Alxuraan du xam-xam.
Lan la?
Alxuraan xam-xamu keneen la, muy xam-xamu Yàlla, muy waxu Yàlla.
Anzalahu bi ilmihi, Yàlla neen si xam-xamam la ko wàccee loolu. Waaw.
Kon jàng alxuraan taxul nga am xam-xam.
Non.
Xel mooy tax nga am xam-xam. Loo wutal sa bopp, loolu mooy xam-xam.
Waaw, mais Modou, yëpp Yooyu day jaxasoo de.
Kenn la ñuy gëm. Xam nga lan la ñuy gëm? Ngëm dëgg, lan la ñuy gëm dëgg? Mooy loo tegul bët.
Waaw.
Loo amul preuve. Amul ci doomu, amul ci àddina ku mën a prouver l'existence de Dieu, amul.
Amul ku mën a prouver son inexistence tamit.
Waaw, Ndax bu la neexee.
Xam nga Yàlla looy dund la sa biir xol.
Mais l'existence de Dieu du lu ñuy teg bët. Du lu ñuy gis.
Déedéet.
Parce que Yàlla ci boppam mënul am existence boo xam nit day am preuve ni Yàlla moo defar lii. Su amee preuve mooy Yàlla bu feeñoon dañ naan ku ko defar.
Waaw.
Il faut que nit ñi mën a xam.
Waaw, loolu ànd naa seeg yow de.
Ñiy wax, ñiy transmettre, ñu wax nit ñi lu leer bañ leen gëlëmal.
Mais dafa am fenn foo xam ne nag moom foofu moom du ma fa ànd ak yow.
Mu ñëwal ma ñu gis. Mooy fan?
Xam nga man universitaire laa.
Ah mais j'ai vu beaucoup d'universitaires yoo xam ne dañuy ñëw toogaa ni ma mais Modou li nga wax ni maa ngi ciy xalaataat.
Yaa ngi may dégg. Déglu ma rek Modou, déglu ma rek ma wax la.
J'ai ma tête qui tourne.
Déglu rek ma wax la.
Ñëwal foofu.
Man en tant que universitaire dama fonk xam-xam. Te histoire xam-xam la. Tey professeur Ablaye Bathily ma koy delloo njukkal, moom mi président nommé envoyé spécial si wàllum bitim réew, historien la. Ñoom Amadou Makhtar Mbow historien lañ. Te histoire, comme ni ma la ko waxee, micro bi ni mu nekkee xam-xam ñu defar ko, histoire noonu la nekkee xam-xam boo xam ne da ngay dem ba wéral wala ñàkk wéral ay mbir.
Les historiens.
Tey lépp lu jëm si wàllum yonent yi, surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf si am loo xam ni dafa am une partie historique boo xam ne lu wér péng la, ñu documenté ko, teg ko, bind takk teg. Yaa ngi dégg?
Ah, le prophète.
Mu am beneen partie boo xam ne nag partie fantasmagorique, partie mythique.
Comment faire la différence? Est-ce que du parti boobu la ñu indi Afrique?
Voilà. Léegi nag man foofu laa lay waxee, dama ne nag partie boobu nekk xam-xam, man partie boobu laay waxee. Lépp loo xam ni du xam-xam man intéressé wu ma franchement Antoine.
Léegi parti boobu nekk xam-xam. Nous qui sommes là en 1400 ans après la mort du prophète, waruñu mën a yuus suñu xel ba xam ndax liñ ñuy raconté il y a 1400 ans lan moo ci dëgg wala lan moo ci dul dëgg.
Ok.
Est-ce que dañu war a gobe lépp lu ñu wax?
Non, kenn warul gobe lépp li ñu wax. Li ñu wax mooy yow sa xel.
Alors man dama lire ay xadis yu ñu bind, ñu ne sénégalais ni ñoo ñuy ko bind, auteurs yi ay ñu am xam-xam lañu lu wér.
Comme ban xadis?
Les xadis de Bukhari et de Muslim, groupe yooyu Sénégal loolu lañ gëm.
Waaw, jël na yeneen xadis yi tamit, ay Abu Daoud, ay Tirmizi, yooyu yëpp.
Ñoom dans leur xadis ils ont dit que nit ku ñuul lu dugg àjjana.
Si ban xadis nañ ko wax?
Suñu paree moo la ko sama téléphone.
Moo xool xadis bi. No génne ko. Xadis boobu moom il faut ma gis ko Modou Gueye.
Dinaa la ko wan.
Parce que xadis boobu moom xadis boobu moom dafa woroo ak diine.
Je te dis wan. Waaw.
Xadis boobu baaxul.
Benn.
Xadis bu nit indi boo xam ni dafa woroo ak diine, xadis baaxul.
Ah, kon même bu ko Bukhari waxee du moom. Su bu dee leneen mu ne ngeen ni moom la.
Bu non non, bu woroo ak alxuraan baaxul.
Pourquoi ngeen ni ñoom ñaar ñooñu li ñuy wax, ñoom groupe boobu li ñuy wax lépp dëgg la, te ñu génn ci loo xam ne ni nit ku ñuul Yàlla moom moo ni je m'en fiche, ku weex aljana nga jëm, ku je n'ai pas un baaxul.
Non, déedéet. Non, non, xadis boobu baaxul.
Ah ok, waaw da ah mi ngi si livre de.
Non, loolu baaxul, mënul baax. Parce que xadis boobu
Modou Gueye mu bind livre am, ngeen ni Modou lu mu wax dëgg la ci livre am, ma génne la benn paragraphe nga ne bii baaxul, yeneen yi nga ne non bii baax na, ba pare ni waa ji lu mu wax dëgg la.
bon boobu baaxul. Parce que nattukaay bi njëkk mooy alxuraan, te loolu alxuraan daf ko dàq. Lépp lu waroo ak alxuraan baaxul.
Ñaata yoon nga toog fii dégg oustaz bu toog télé sol ngandi grand bu teg kaamilam naan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mohammed du moins nekk ko yéen Mohammed bi mu juddoo tànku ndeyjoor la njëkk a génne tari ay saar, génne beneen tànk bi tari.
Non, yooyu ay xurafaat la.
Non, dama leen
Loolu la ñuy woowee xurafaat. Mooy ay wax yi mboosóor la.
waa mais tout ça day embrouillé. Donc est-ce qu'on a besoin de ça?
Waaw, d'accord. Mais yooyu baaxul. Déedéet.
Yow loolu lañu Yàlla toppaloo ci yonent bi.
Déedéet, déedéet.
Pourquoi il nous fatigue avec ces mots là?
Non, yooyu moom amul solo.
Ay yonent bi moo def lii yeneen yaa Buxaari yaa Buxaari qui a écrit dans son livre.
Non, lu mu def lu wér, lu mu def lu wér lu baax la.
Est-ce que mun naa ko wax?
Waxal. Bu nekkee ci livre Buxaari kay mun nañ ko wax.
Que Aïcha soxna yonent bi moo wax ni bu daan gis mbaax yonent bi dana ànd ak moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi ci bopp Buxaari.
Naa la ko woon. Mais sëñ bi man waa léegi nee ma du dëgg.
Waaw, mais loolu Moodu nga baal ma. Non, nga loolu waxuma ne du dëgg.
Yé moo en même temps le même livre mu bindaat ni Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy takk soxna Aïcha la defe naa 6 at la moom.
Waaw. Loolu dëgg la.
Nu mu nekkee dëgg? Quelle est la véracité de ce qu'il a dit?
Mais parce que loolu dañu vérifier authenticité bi.
Comment tu peux vérifier?
Non, déggoo li ma la wax Moodu, dafa am ñoo xam ni seen xam-xam loolu la, yow du sa xam-xam.
Ok, nangul naa la ko. Man mënuma gëm ni ku toll ni prophète dina takk xale bu am 6 at.
Bon, léegi
Sama parce que rek non defal ndànk rek. Dafa am loo xam ne kuñ ko waxoon ci sa baay doo ko gëbëgg.
non, xam nga non, jamono dafa dox de.
On continue. Waaw, mais jamono dafa dox.
La doon am gis nga Xoolal, ñun suñuy maam fii dañ leen
Est-ce que le Dama lay laaj benn affaire. Suñu maam yi, chaque jour on le raconte loo xam ne du dëgg.
Non, dama ni ba léegi tey boo demee fii Yoff Laayeen, ñu maye fa ko am ku judd rek ñu maye la. Ko am ñaari
Waxal façon maye bi. Non, waxal façon maye bi.
Aha, dafa am façon.
Waaw. Mais Le cas du prophète, ce que Bukhari dit est grave.
Bien sûr. Si, Waaw.
Dafa ni dañ ko may mu am 6 at. Bi mu amee 9 at mu jël ko, c'est-à-dire que.
Waaw, mu dem sëyi.
Mu non.
Waaw, mu dem sëyi, mu jël soxnaam. Mu jël Mu dem sëyi.
nekk soxna. Donc le prophète est avec une fille de 19 ans.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama ni la. Jamono
Est-ce que loolu neex na ci dégg? Man du ma ko nangu, man.
Yaa 1400 ans.
gëwuma loolu.
Loolu du woon problème. Ñun fii suñuy maam fii boo demee ba léegi.
Kon yaa 1400 ans, ku amoon 9 ans da ngay def 2 mètres mat sëkk.
Déedéet. Déedéet.
Yow fii instant bi ñeme nga ànd ak xale bu am 9 ans?
Déggoo li ma la wax, dafa évoluer tey. Xam nga ñun loolu dootuñu ko def fii, mais tey boo demee fii am na dëkk yoo xam ne boo fa demee xale boo amee 9 at dañ koy maye. Ba loi wu Sénégal sax bind ne que léegi loolu dañ koo tere. Léegi balaa.
Toi, tu me parles là des criminels. Ce sont des criminels, mais ay criminels lañu.
Tax mu ne Non, Non,
Nan ngay jëlee xale bu am 5 at di ko takk?
Avant loi di ko tere.
Mais yow doo nit.
Avant loi di ko tere.
Comme tu me dis kuy tëdd ak doomam benn la.
Non, avant loi di ko tere loolu du crime, mais bu ko loi tere day nekk crime. Loolu benn la. Léegi beneen bi da nga wax ne sànq affaire u ànd ak sa soxna fekk mu am mbaax. Léegi loolu, Modou, munul nekk ci l'islam ndax alxuraan daf ko tere.
Kon lu tax ngeen gëm ki ko bind?
Dama ni benn di nga ma wan fu ñu ko bind.
Waaw.
Parce que man weddi naa la, nee naa loolu Buxaari bindu ko parce que nekkul ci Buxaari, doo ko génne de.
Léegi su ma la joxee. Su ma ko Su ma ko génnee.
Non, génne ko, waa génne ko. Soo ko génnee léegi nga ñëw animé, ma jóg fii nga ñëw animé.
Léegi su ma ko génnee.
Waaw, wan ma ko.
Na nga ko publier.
Waaw, na nga ma ko wan de. Bon, parce que Modou Gueye wax na loo xam moom amul.
Naa la ko wan après nga génne.
parce que lépp ano Lépp loo xam ni.
Non, mi ngi nii. Dinaa la ko génnee après. Su ma xoolal.
Parce que loolu alxuraan daf ko tere. Faatazilu nisaa fil mahid, loolu la alxuraan wax, nee la sori leen jigéen ñi suñu gisee seen i mbaax.
C'est ce qui m'étonne, looloo tax ma ni yéen. Nan ngeen mënee gëmee Buxaari bi nga xam ne moo bind loolu?
Donc ma ni Nee naa la yow ba léegi indi wa preuve bi.
Barke billaahi wallaahi wa tallaahi, mi ngi nii, dinaa la ko jox.
Loolu mi ngi saxee Buxaari.
Mais dama la koy jox nga liir ko.
Aywa.
Ou bien on coupe l'émission, ma génne la ko.
Man nag man nag ba keroog Modou Gueye di ko indi, loolu amul ndax loolu dafa waroo ak
Ok, léegi man non seulement yow di nga ko publier, man mbugguma ko woon publier parce que jàpp naa ne lu bon kenn du ko siiwal, mais comme tu me pousses à le faire.
Ah.
Dinaa ko dugal sama statut Sénégal yëpp de, mais bu kenn ñëw nag ni ma Modou lu tax ngay siiwal lu bon ay lu fen. Tu prends la responsabilité.
Bu wér péng, parce que xam-xam la. Buxaari li mu bind xam-xam la, mais waaye su waroo ak alxuraan ñun loolu duñ ko jël. Merci. Merci d'être venu.
Voilà, merci beaucoup. Jërëjëf.
DJ Kals Flam. Modou, mot de la fin.
Je vais en profiter. Il parle de musique.
Waaw.
Fan la Yàlla bind ci alxuraan ni musique dafa xaram?
Man gisuma ko si.
Ku ko xaraamal?
Ah, man xaw ma ko.
Seen lépp loolu la. Xaraamal lu Yàlla waxul, dëggal lu Yàlla waxul.
Mais kan moo wax dafa xaraam?
Ah mais Tunkara, bis bu nekk nga dégg ko si mbedd bi yow tamit.
Waaw, mu nga waxu mbedd tamit, indil ma xam-xam.
Bis bu nekk bis bu nekk Bis bu nekk nga toog sa télé gis déggoo sëriñ yi ustaay toog naan musique dafa xaram.
Ban oustaz ma ko?
Ñu ba mais du ma tudd kenn, da man du ma tooñ.
Am na ñuy wax ne am na ñuy
Man daal pour man daal xam-xam la ñu war a indi.
Non,
Am na ñuy wax ne
il faut que ñu ñeme dëgg nag.
Am na ñuy wax ne kuy déglu musique dañuy def bettax sa nopp.
Mas nga ko dégg wala la mosoo ko dégg?
Si, dégg naa ko.
Man plus su may dégg bi may su may déglu musique damay gën a bëgg Yàlla man.
Lan musique ngay déglu yow?
Des musiques douces, ay Julio Iglesias, ay yooyu lay déglu, des musiques romantiques yu sedd. Daf may delloo, daf may au lieu que
Julio Iglesias comme ban mooy sa kii préféré si Julio Iglesias?
Oh, tous ces titres, il est super, il est excellent.
Ban mooy sa préféré?
En amour, il y a toujours un perdant et un gagnant.
J'ai eu la chance de gagner.
J'ai branché, hein.